Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bëgg a ubbi benn silsila boo xam ne ñu ngi koy tuddee xiwaarun maa Baay Ñas, te jublu ci Baay Ñas mu ndaw mii nga xam ne moo nekk ci WhatsApp yi. Xam naa sax ci biir silsila bi yëpp dama koy tuddee Baay Ñas WhatsApp, balaa ñoo jàpp ne Baay Ñas mu mag ma la ñuy wax, mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Ñas. Kon jubluñu kooku, Baay Ñas mi nga xam ne moo nekk ci WhatsApp yi ak télé yeeg rajo yi. Baay Ñas moomu moom lañ jubale waxtaan wi. Bind bu njëkk bi dafa am jenn jikko joo xam ne jikko ju jara moytu la, mooy yore jikko weñ, nga xam ne fu góom nekk rek foofu ngay dal. Li shaacir bi ñuy wax Majid Sheyba di wax ne: kathirun min annaasi mithlu dubaab yuraaci bi aynayhi jurxa almusaab. Nee na ñu bari si nit ñi dañoo yor jikko weñ, nga xam ne fu góom am rek lañuy xool. Mu daldi ne: wa yaa laytahu kullama zubba gaab walakinahu kullama zubba aab. Mu ne neexte woon soo ko dàqee mu dem, waaye saa yoo ko dàqee rek day ñëwaat. Anil xusni yacma walakin ida ra'a al ayba yubsiru darra turaab. Day gumba ci lu rafet li nga xam ne nit ñaa ngi koy def, waaye saa yoo xamee ne sikk ñëw na wala njuumte ñëw na, su tuutee ba em ni pepp zarra sax, su boobaa dana ko gis, dontu ne lu baax moom du ko gis mukk. Kon jikko jooju ñu ngi moytuloo ab jullit mu yore jikko jooju. Ñaareel bi, faaw ñu xam ne ak mat suñ borom tabaraka wa taala rekk ko def. Lii ñu wax isma, te mooy ñàkk a tàbbi ci njuumte, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la ko suñ borom tabaraka wa taala jagleel. Su ko defee keneen ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téere bu dut alquranul karim, ay njuumte mën na saa nekk. Boroom xam-xam bu mu mën a doon mën nga tàbbi ci li nga xam ne ni moom mooy njuumte, ndax amul kenn koo xam ne ku mat la. Waaye nag boroom xam-xam bu tàbbee ci njuumte, kooka waree su ko yemaleeg mukk koo xam ne la muy def la sa ëpp njuumte la. Loolu boroom xam-xam bi ñoo Ibnul Mubarak di wax ne: ida galabat maxaasinu rajuli ala masaawi'ihi lam tudkaril masaawi. Nee na nit de su fekkee ne yu rafetam moo ëpp yu ñaawam, nee na yu ñaawee jaratul tudd. Ibnu Taymiya dafa wax ne, wala al imam Dahabi sax mu ne: walaw anna kullama axtaa imamun fi ijtihaadihi fi ahadi almasaili xata'an maghfuran lahu qumna alayhi wa badda'naahu wa hajarnaahu lamma salima ma'ana labnu nasrin wala bnu manda wala man huwa akbaru minhuma, fa naudu billahi min alhawa walfadada. Dafa wax ne, mu ne bu fekkoon ne saa yoo xamee ne ab imaam def na benn góorgóorlu waaye mu juum sa ci yenn ci ay masala, Njuumte boo xam ne sax nag dañ ko koy jéggal ndax moom da doon def ijtihaad. Nee na ñu daal di dal ci kawam, di ko bidaaloo, di ko gàddaay. Nee na ko noon Ibnu Nasr du mucc si ñun, Ibnu Manda du mucc si ñun, waaye keneen ku leen gën a kowe maqaama sax ci xam-xam du mucc si ñun. Mu daal di ne waaye nag dañuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci topp bànneex ak tar, nga xam ne lu ñaaw rek ak lu bon rek moom la borom di gëstu. Niki noonu la Ibnu Rajab waxee ne wa yaba allahu al ismata li kitaabin gayra kitaabi wal munsifu man igtafara qalila qata'i al mar'i fi kathiri sawaabihi. Ba tey jikko jooju nga xam ne jikko weñ la pour ŋàññi ko, Ibnu Rajab mu ne Yàlla de bañ na benn téere di doon téere bu mat lu du téereem bi. Mu ne waaye ku màndu nag mooy koo xam ne njuumte yu tuuti su àndee ak tiyaabo yu bari ak njub yu bari dafay jéggale njuumte yu tuuti yooyu ngir yu baax yu rafet yi nga xam ne mooy yi nga xam ne ni yu bari la. Ñu jeexalee waxi alimaam addahabi mu ne walaw anna kulla man axtaa fi ijtihaadihi maa sixati imaanihi wa tawaqiihi ittibaa alxaqi la qalla man yaslamu min al a'immati maana rahima allahu aljamii. Zahabi mu ne su fekkoon ne waxtu woo xamee ne nit juum na ànd ak ne xam nañ ci moom ne ku gëm Yàlla la, ku baax la, te it xam nañ ci moom ne dëgg lay wut, nee na bu fekkoon ne ku juum-juum lu mel noonu rek ñu daal di commencé di ko ëyubal di ko sikkal, nee na konoon de bu fekkee dana am ñuy mucc ci suñuy imaam, suñuy boroomi xam-xam, nee na dana doon loo xam ne nii lu tuuti la. Daa di ne yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Nguur si ñuy wax Baye Niass WhatsApp, moom topp gi muy topp ay njuumte ak ay góom, topp la goo xam ne amalut ko frontière, dalee ko ca saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon moom day melal saxaaba yi ridwanullahi alayhim melokaan yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la, nga xam ne bu tuddee saxaabi bi nga xam ne mooy Muawiya radiyallahu anhu, danaan Muawiya da daan jaay xirim. Su tuddee saxaabi bi di Samurata ibni Jundub radiyallahu anhu, danaan saxaabi boobu da daan jaay sàngara.
Waaye daal li ma mën a wax daal mooy Muawiya daal daf daan jaay ay xërëm. Samuratu Ibnu Jundub daf doon jaay sàngara, te am naa ci sama dalil.
Ñële mu tuumaal lu bon lu ne ku mel ni Muawiya. Léeg-léeg ndey Aïcha radiyallahu anha moom lay wàññi, te xam ngeen ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooña jéem leen a jam ak ci tur woo ko mën a defee ak ci anam goo ko mën a defee, képp ku koy def rek yéene mooy jam diina lislaam, yéene mooy jam pas-pasu ahlu sunna bi nga xam ne moo ëmb madahibul arbaa ak ñeneen ñu dul ñoom, di ngiru imaam Abu Hanifa ak imaam Malik, imaam Shafi ak imaam Ahmad ibn Hanbal. Jam saxaaba yi nekkul mbir moo xam ne mu tuuti la, te nekkul tam bàkkaar boo xam ne bu ñu war a jéggale la. Waaye moom gis nañ ne topp yi muy topp ñaawteef yi boroomi xam-xam yi ca saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa la ko dale, daa di commencé wàcc ci suuf, te loola dana daañ si dellusiwaat incha allah ci ak yaatal. Léeg-léeg mu dal yeneen qaama ilmiya, maanaam ay kilifa ku mel ni al imaam Ahmad nga xam ne fan yi rek dañ koo dégg muy wax ci moom loo xam ne jullit war na ko rusa wax ci koo xam ne nekkul ab jullit.
L'islam
Boroom xam-xam yi li ko daggee ci siècle yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba jëm ci sixième siècle, ñëpp dañoo tënkoon ci kalimatu shahada. Du ñu génnee nit ci lislaam lu dul li amrin jëlal loo xamante ne daf ko kii dëgg-dëgg. Mais am na benn fatra boo xamante ne ni ci troisième siècle jàpp quatrième siècle, fatra Ahmad ibn Hanbal ak ñi ko topp, biñ ñëwee ci lañ seetlu ne tashaddud commencé naa am ci génnee nit ci lislaam. Imaam Ahmad ibn Hanbal ginnaaw mexna bi nga xamante ne amoon na ko ci xalqul Quran bi mu génnee, am na ay mawaqif yoo xamante ne yu mën nañu wax ne extrémisme la ci wàllu génnee nit ci lislaam. Ku wax ne sam alquran bi kalaamullahi la te waxoo ne laysa bi maxluq sax, moom génnee na la ci lislaam, ainsi de suite. Imaam Ahmad bi mu fi jógee, mazhabam xaaj ñaari xaaj: firqa bi nga xamante ne firqaw Ibnul Jawzi la ak firqa bi nga xamante ne firqaw ñoom Abu Yaala la. Ñoom Abu Yaala ñoom ñoo am ci seen biir ñu mel ne ñoom Barbahari. Barbahari moom moo bind téere bi tudd Sharhu Sunna. Ci téereem boobu ci lay wax ne képp ku weddi benn xaraf ci lim bind ci téere bi, yow xéeféer nga. Benn xaraf rek nga weddi ko ci, maanaam waaw, téere bi moom Comme alxuraan la ko def moom.
Téere bi du alxuraan.
Te Sahihul Buxaari sax am na ñu ci weddi ay xadis, waaye moom nee na benn xaraf boo ko weddee ci téereem boobu noonu, yow xéeféer nga. Falaa yadinullaha bi diin. Barbahari.
Moom Barbahari.
Moom Barbahari bokk na ci Ci non, ci firqa Abu Yaala.
Ci firqa Ibnu Jawzi la.
Ibnul Jawzi moom mooy firqa bi nga xamante ne ci mu'tadil la, ci xanaabila yi. Te il faut aussi ñu xam ne xanaabila yi bi ñuy sosu, sosowuñu woon en tant que mazhab fiqh yi. Looloo waral ay borom xam-xam yu bëri bi ñuy bind tabaqaatul fuqaha duñ ci boole Ahmad ibn Hanbal. Ku mel ni Ibnu Abdul Bari ak imaamu Tabari, ñoom dañoo jàpp ne Ahmad ibn Hanbal du wut faqih, muhaddis la woon, parce que mazhabam dafa sosu en tant que mazhab aqdi. Seen xusuuma yu bëri boo ko xoolee ci taarix, digganteem ak Shawafii yi, digganteem ak Maliki yi, affaire aqida lay doon.
Damay baamtuwaat wax jooju, ma ne la muy wax ci imaam Ahmad mi nga xam ne waa tasawuf ak waa sunnaak ñépp bokk xormaal imaam Ahmad ibn Hanbal ngir ay mawaqif, ay position yoo xam ne amoon na ko ci jàppale l'islam, di fitna booba nga xam ne moo amoon, di fitnatu xalqil Quran, taxawaay yam ca taxawoon ba léegi nii ñu di ko ko nawee, di ko ko yëkkatee, ba tax di ko bàkkee imaamu ahlu sunnati wal jamaa. Ànd ak loolu yëpp, imaam Ahmad moomu amut lu mu ko baal ci kaw suuf ci wax ju ñaaw lu mooy wax na ko ci deram, deri kooku. Kadalika cheikhul islam Ibnu Taymiya nga xam ne fu mu jógee rek daa di ñëw daanu ci kaw kooka, lépp lu ñaaw lu mu xam mu daa di ko ko wax. Kon moom topp gi nga xam ne moom lay topp yii nga xam ne mooy boroomi xam-xam yi ci ay mbir yoo xam ne la sa ëpp ay wax yu amut la, da koy fent noona rek di ko wax. La ca am mu ngi bokk ci xeeti njuumte yi nga xam ne amul ku ci mucc, waaye moom ci loolu lay xëy, ci loolu itam si lay gont. Loolu nag doon mbir moo xam ne mu doya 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 doy waar la. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci yooyu, amaana mu delloo si xelam, delloo si sagoom, daa di tuub yooyu nga xam ne mu ngi koy def ci deri boroom xam-xam yi, ci deri saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci deru ñi nga xam ne ñoo tasaare lislaam jàngale ko. Amaana borom bi tabaraka wa taala mu gindi ko. Tomb ñaareel bi muy Baye Niass WhatsApp mi, mbokk yi, dafay woote woone moom ab mutasawif la, maanaam ci tasawuf la nekk, di askanoo ci kër Cheikh Ibrahima Niass. Waaye dama ne loola am mbubb rek la doon moo xam ne daf ko sol, waaye moom ab chii'i la, rafidi la. Dinaa joxe ay firnde yoo xam ne day wane ne moom ab chii'i la, ndax boroom xam-xam yi tër nañ ay màndarga yoo xam ne manees na see xamee ki nga xam ne ab chii'i la, dontu leneen lay woote woo lu bokkut ak lool. Te it nag mbokk yi, am xel nag du mën a dëggal benn yoon waa ji ubbi bitigam sarse ko piis ba mu fees, Nga ñëw ne ko lan ngay jaay, mu ne la ay parfum laay jaay, te bitig bi piis moo fi nekk ba mu fees. Loolu am xel du ko nangu. Loolu mooy woote gi muy wootee ne moom ab mutasawif la, waaye dama ne malaan la mu sàngoo, te bis dana jot malaan mooma dana mureeku ba ñëpp xam ne kii ab chi'i la. Juróomi tomb laay joxe yoo xam ne yëpp day dëggal ne chi'i la. Bi si njëkk mooy saaga ak ŋàññi gi nga xam ne mu ngi koy ŋàññi saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen tuumaal tey wax si ñoom lu ñaaw. Comme ni ma ko waxee woon, saa yu tuddee saxaabi bi ñuy wax Samurata ibni Jundub, danaan jaay sàngara. Su tuddee Muawiya, kooka moom la muy teg ci deram bi, maanaam ñemewuma koy baamtu, la muy teg ci ab deram ñemewuma koy baamtu ci wax yu bon ak wax yu ñaaw. Ndey Aïcha it daf koy wàññi nam ko neexee. Te nag dinaa leen wax lu benn boroom xam-xam waxoon. Benn boroom xam-xam noon na Muawiya mooy buntu bi nga xam ne képp ku tàbbi ci moom di wax ci moom lu ñaaw, dana bëtt Muawiya dem ci saxaaba ya sa des ñépp di wax ci ñoom lu ñaaw. Bàyyi WhatsApp mi mbokk yi, bis dana jot ñu dégg ko ci biir Sénégal fii mu taxaw di saaga Aboubacar, di saaga Omar. Tey nag ñemee gudda biral loola, waaye fa muy commencé léegi mooy li ñu dégg si moom di wane ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moo gën Aboubacar, moo gën Omar, ne moom loolu lay diina woo te nëbbu ko. Moo tax ma ne bis dana jot, comme bëtt na ñenn ci saxaaba yi, bis dana jot mu bëtt ñi sa des, daa di daanu ci Aboubacar ak Omar, di leen saaga, di wax si ñoom lu ñaaw, comme ni mu koy defee ci Muawiya, di ko defee Samurata ibn Jundub, di ko def ci Ndey Aïcha ak ñeneen ak ñeneen. Loola bisam dana jot. Kon damay tudd benn firnde rek boo xam ne day wane ne dal ci kaw saxaaba yi di wax si ñoom lu ñaaw màndargaam chia la. Te ngóor si ñuy wax Baye Niass WhatsApp si loolu lay xëy ci lay gont. Du ma sori nag mbokk yi, damay yem dong ci waxu Ibnu Abi Zeydin Alxayrawaani borom Risaala, ndax téere la boo xam ne ñun dañ koy jàng fii ci ngiru imam Malik. Ngiru imam Malik bokku ci ngir yi nga xam ne ñoo jëmmal ahlu sunnati wal jamaa seen madhab, te seeni borom xam-xam daañ xeex chia, daan leen weer, di simmi seeni yére, di leen feeñal ci kaw nit ñi, ci biir nit ñi, ndax ñu xàmmee leen. Ibnu Abi Zeydin dafa wax ne wa anna xayra alquruni alladina ra'aw rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maas gi gën ci maas yi mooy maas ga gisoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñooñu ñan la mbokk yi? Xam ngeen ko, mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Mu ne wa afdalu saxaabati alxulafaa arrachidun almahdiyun, Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali radiyallahu anhum ajmain. Mu ne ñi gën ci saxaaba yi mooy xulafaa rachiduna yi, mooy Abu Bakar topp Omar. Moom dafa indi thumma pour wan la ne la nii la tartiboo ahlu sunnati wal jamaa, nii lañ ko tartibee. Abu Bakar moo gën, topp Omar, topp Uthman, topp Ali. Mu ne yàlla na leen Yàlla gërëm ñoom ñëpp. Mu ne wa an laa yudkara ahadun min sahabati rasulillah illa bi ahsani dhikr. Mu ne itam nag waree su da tudd saxaaba yonente bi alayhi salaatu wassalaam lu dul na mu gën a rafetee, ci anam ga mu gën a rafetee rek. Kenn warul leen a tudd di teg seen der lu ñaaw. Mu ne wal imsaaku amma shajara baynahum, war na it la xewoon ci diggante saxaaba yi ñu jàpp ci suñ bopp, ñu jàpp ci suñ bopp, bu ñu gaaral xew-xew yooya naan diwa tooñ, diwa ko tooñ, fii la jaar, fële la jaar. Dégg nga, loolu nañ ko moytu comme ni ko chia yi di defee. Mu ne wa annahum ahaqu nnaasi an yultamasa lahum ahsanu almaxaariji wa yudannu bihim ahsanu almadahib. Mu ne képp ku ñuy utal génnuwaay, utal saxaaba yi génnuwaay moo gën a yeey. Képp ku ñuy rafet ci moom njorto, rafet njorto ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a ñaaw. Waaye Baye Niass WhatsApp ne moom du def loolu mukk. Faawu daal Mu dëkk ci saxaaba yi di leen xas, di wax ci ñoom wax ju ñaaw, di leen tuumaal lépp lu bon. Loola wane na ne nguur si di Baye Niass WhatsApp moom ab chi'i la. Ñaareel point bi wane ne moom ab chi'i la mooy songu gi nga xam ne daf koy songu ndonol ahlu sunnati wal jamaa, maanaam ahlu sunnati wal jamaa te nga xam ne madahibul arbaa seeni borom xam-xam ak ñi leen jiitu woon ñëpp ñoo leen représenté. Téere yi nga xam ne moom lañ gën a fonk, comme ni ko chia di defee, di songu Sahihul Bukhari pour bëgg koo rotal, di songu Sahih Muslim pour bëgg koo rotal. Baye Niass WhatsApp ci loolu lay xëy, ci lay gont, jéem a tuutal Sahihul Bukhari ci kanam jullit ñi, jéem a tuutal Sahih Muslim ci kanam jullit ñi, jéem a tuutal sunan Abi Daawud, sunanu Nasaa'i, sunan Ibni Maaja, téere yi nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa di dellu ci wàllu hadith, Muwatta Maalik ak yooya, fas yéene tuutal téere yooya. Te loolu mooy màndargam chia. Ndax xam ngeen ne mbokk yi, chia gëmuñu benn yoon lii nga xam ne mooy Sahih Bukhari ak Sahih Muslim ak nangam. Ñoom ay kaafi lañ gëm ak seen téere yooyu nga xam ne Bihaarul Anwaar ak téere yu kenn xamut yooyu lañ gëm, mais gëmuñu Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Loolu moo tax loola nguur si daf koy jëfandikoo bu baax a baax. Waxtu wu toll day songu turaasul islaam yi, rawatina li ci aju ci wàllu hadis, li ci aju ci wàllu hadis. Ñetteel bi ci li wane ne moom ab chi'i la mooy dal gi muy dal ci kaw boroom xam-xamu ahlu sunnati wal jamaa. Tuddoon naa léegi rek ci gannaaw dal gi nga xam ne daf koy dal ci imaam Ahmad Ibnu Hanbal, te loolu day métti xolu bépp jullit boo xam ne lu em ni pépp zarra ci gëm Yàlla ak bëgg Yàlla ak bëgg yonentu Yàlla Muhammad ak bëgg nit ñu baax ñi mu ngi ci xolam. Lu em ni pépp zarra bu ca nekkee rek loolu daf koy métti lool. Imaam Ahmad ak li mu liggéeyal islaam, ak li mu liggéeyal islaam, nga xam ne sax wax ci imaam Ahmad lu ñaaw rek wax ci imaam Malik lu ñaaw la, ndax imaam Ahmad jàng na ci imaam Shafii, te imaam Shafii jàng na ci imaam Malik. Ñooñu nga xam ne dañ daan toxalante seeni xam-xam yi ak seeni mbaax yooya, muy ñëw di daanu ci seen kaw di wax ci ñoom wax yoo xam ne wax yu yées la, yu ñaaw a ñaaw la, nga xam ne nit sax ku ñu ko waxoon ci sa wayjur rek lu la naqari lay doon, mu di ko wax ci imaam bu mel noonu, kooku nga xam ne imaamu ahlu sunnati wal jamaa lañ koy wooyee. Te nag mbokk yi, Baye Niass WhatsApp mii ngeen dégg nii nga xam ne saxaaba yi mucc ñu ci làmmiñam, boroom xam-xami ahlu sunna yi mucc ñu ci làmmiñam, Baye Niass moomu de yëg leen ne mosta gaaral benn chia di wax ci moom lu ñaaw. Amut kenn ci waa chia koo xam ne day wax ci ñoom lu ñaaw. Xataa Ibnu Taymiya mi nga xam ne chii bi dafa bind ab téere, Ibnu Mutahhir dafa bind ab téere di si saaga Aboubacar, di si saaga Omar. Ibnu Taymiya daa di jóg bind benn téere radd ko, tontu ko. Téere booba tudd Minhaaju Sunnati. Téere booba moom la gën a bañ ci téere yi, moom la gën a bañ ci téere yi. Lu ñaaw lu nekk daf koy teg ci téere booba. Ndax lan? Parce que dafa attaqué chii yi, loolu moo ko naqari, loolu moo tax muy jël meram yëpp di ko sotti ci kaw Ibnu Taymiya guddi ak bëccëg. Ñeenteeli point bi ci wane ne nguur si ab chii la, Baye Niass WhatsApp mii ab chii la, mooy xalaatu Adnaan Ibrahim rek moom lay waccu. Da ko naan ba biir bi fees. Saa yoo ko gisee muy waccu rek yëgal ne xalaatu Adnaan Ibrahima lay waccu. Gis nga mbokk yi, ma wax leen benn mbir, bépp point bu ngeen dégg Baye Niass WhatsApp di ko wax, moo xam ci songu Buxaari ak Muslim la, moo xam ci xas imaam Ahmad la, moo xam ci wax ci Ibnu Taymiya lu ñaaw la, moo xam ci saaga Muawiya ak Samurata Ibnu Jundub ak ñu mel noona, lépp lu ngeen dégg Baye Niass WhatsApp di ko wax, yëgle ne xalaatu Adnaan Ibrahima lay répété. Te nag maa ngi taxaddi képp koo xam ne am na xereñ ci YouTube, mu dugg ci YouTube bind benn mbir moo xam ne Adnaan Ibrahima da ciy wax Ndax du dégg Baye Niass loolu lay répété guddi ak bëccëg. Bu yàggul nii rek lim fi yëkkati rek ci wax Ibnu Taymiya nee na ku biral yéene dañ ko war a def ni dañ ko war a def naa. Wax yi Adnaan Ibrahima moom la jukki noonu rek di ko wax. Ku yéem Adnaan Ibrahim la.
ابن تيمية رحمة الله عليه وعفى الله عنه وسامحه كان متساهلا عكس ما يشاع عنه، كان متساهلا في التكفير. نعم نعم، ابن تيمية في أول مجلدات المجموع الفتاوى يتحدث عن الجهر بالنية، وطبعا هذا بدعة وغير ثابت. قال لكن من جهر بها وأصر على ذلك يستتاب وإلا قتل. يا سلام، شو هذا يا ابن تيمية؟ إيش هذا؟ بإيش يعني؟ حدا مش حدا، بقي أن يكون ماذا؟ ردة وكفرا. كفره. متساهل، كان متساهلا. لكن في آخر حياته لما نضج واكتمل في أشياء معينة، نقل عنه الذهبي وهذا ثابت، قال يعني الذهبي أنا أشهد أنه هذا سمعته منه وكذا وكتبه، قال يعني واشهدوا علي أني لا أكفر أحدا من أهل القبلة. عرف وهذا كله دخلنا فيه الصح. واحد من أهل القبلة بيقول الشهادتين وبصلي صلاتنا وبستقبل قبلتنا، ما تكفروش. وانسى يقول لي زيدي، معتزلي، خارجي، إباضي، سني، سلفي، صوفي، أشعري، إمامي، مش عارف. بلاش الكلام الفارغ هذا. أمة موحدة هذه مسلمة، انتهينا خلاص، امشي ما تكفر. إيه نعم هو هذا. المهم هؤلاء الخوارج هذه فائدة احفظوها. ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم في فوقه. خطيرة، مش حيرجعوا خلص، حيظلوا هكذا إلى أن يلقوا الله. اللهم لا تجعلنا خوارج. أوف، مروق من الدين هذا، مخيف.
Te Adnaan Ibrahima doon koo xam ne moom ñaara am, benn mu nekk ab chii wala mu nekk mulhid, koo xam ne yàq diina moo ko tax a jóg. Adnaan Ibrahima génnut ci ñaar yi. Kon loolu itam day wane ne ab chii la. Waaye nag beneen bi mujj bi mooy wa shahida shahidun min ahliha. Bis daa jot am seen nguur soo xam ne ku ñu xam la ci biir réew mi, ci ay taxawaayam ci tuutal saxaaba yi ak wax si ñoom lu ñaaw, ak it jàppalante pour tasaare tashayyu, di tasaare mbiri chia ci réew mi. Xam naa ay mbokk dañ ko sonnal lool, mu jàmbatu daa di ne man kenn mënuma régler mbir mi yëpp, waaye ku mel ni Baye Niass, Baye Niass WhatsApp lay wax, ku mel ni Baye Niass WhatsApp mu ngi ci biir groupe yi, mu ngi tontu lam man. Kon wa shahida shahidun min ahliha.
Yow duma la tontu parce que duma sa moroom, da nga koy uti. Ki sa moroom yi mooy ñi ngeen di war a dugal ci groupe bi, ñooñu ñoo leen di tontu. Yaa ngi dégg? Parce que man rek mënuma nekk ci 250 personnes wala kii benn chia, loolu du insaaf. Ba pare ngeen di wax ci ñoom. Baye Niass bi nga xam ne mooy ñëw di essayer tontu, mi ngi def lu mu man, waaye ki nga tungu ne du neew ñu koy du teew ñu koy nataal. Yéen daal bu ngeen ñemee loolu la, bu ngeen ñemewul ma tëj léegi sama téléphone, ma dem tëddi, ma jàpp sama njàmbur. Maa ngi leen di xaar ngeen wax ma léegi léegi, parce que gars ñëpp ñu ngi may xaar fi mu nekk nii pour rek dugg ci groupe bi. Transféré naa leen yenn audio yëpp, ñu ngi koy dégg. Yaa ngi dégg? Dugg rek lañ soxla fi mu nekk nii, waaw.
Kon nag mbokk yi, na ngeen yëg ne nguur sii di Baye Niass WhatsApp moom kat ab chii la 100%. Te nag tey jii suñu ko ubbilee bunt muy saaga Muawiya, saaga Samurata ibnu Jundub, tuutal ndey Aïcha, di wax ci borom xam-xam yi wax yu ñaaw, bis dana jot dana taxaw jihaaran di saaga Abubakar, di saaga Umar radiyallahu an sahabati ajmain. Ñetteeli point mbokk yi, dama ci dëgëral ne Baye Niass WhatsApp mii askanoo gi mu wax ne moom lay askanoo ci Cheikh Ibrahima Niass, askana la goo xam ne ci làmmiñam wi la koy wax, waaye gëmu ko. Xam ngeen lu tax gëmu ko? Cheikh Ibrahima Niass rahimahullahu taala Xalaat yi nga xam ne moom la Baye Niass WhatsApp yore ci xas saxaaba yi ak di leen saaga ak di wax si ñoom wax yoo xam ne yu yées la, xalaat yooyu Cheikh Ibrahima Niass dafa ko dàq te daf ko bañoon. Te it moom ci li mu nekkoon mooy ci madhabu ahlu sunnati wal jamaa ci la bokkoon. Xatta bu fekkee ne day tudd saxaaba yi sax, da leen di tudd ci tartib, danaan Abu Bakar summa Umar summa Uthman summa Ali, comme ni nga xam ne noonu lañ ko tuddee woon ci borom Risalatu Ibn Abi Zaydin al Qayrawaani. Ñëwal ci téere bi nga xam ne mu ngi tudd Saadatul Anam bi aqwaali Cheikhil Islam, Saadatul Anam bi aqwaali Cheikhil Islam. Nga ñëw ci page bi nga xam ne mooy 90, page bi nga xam ne mooy, wala 91, page bi nga xam ne mooy 91 ci téere bii di Saadatul Anam bi aqwaali Cheikh al Islam. Cheikh Ibrahima Niass dafay nettali fii jenn wax joo xam ne dafa jaaroon ak moom, dafa jaaroon digganteem ak diggante kenn ci buuri Arabie Saoudite. Cheikh Ibrahima mooy nettali, mu ne: kallamani almaliku saudi fi zamanin mada, kayfa al islaamu fi Ifriqiya. Mu ne benn buur ci buuri Saudi yi dafa doon wax ak man ci jamono yi passé, mu laaj ma ne ma: waaw, islam nu mel ci Afrika? Qultu lahu: al muslimuuna muslimuuna xaqiqa wal kuffaaru kuffaar. Cheikh Ibrahima Niass ne ko: ah, jullit ña de jullit dëgg-dëgg lañ, yéeféere it nag ay yéeféer lañ. Qaala li: madaxtahum. Mu ne buuru Arabie Saoudite bi ne ko: ah, yow kat yaa ngi leen di tagg. Qultu: maa qultu illa alxaq, aarifu almuslimina fi Afriqiya. Ma ne ko: ah, pourtant li ma wax mooy dëgg de, ndax jullit yi nekk Afrique man xam naa leen. Kullu muslimin muminun billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yuhibbu rasulallah wa aba Bakrin as-siddiq wa umara wa uthmana wa aliyan wa jamia sahaba. Mu ne ko julliti africain yi de, ku si nekk ci ñoom gëm na ne Yàlla mooy boromam, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, bëgg yonent Yàlla Muhammad lool, bëgg Aba Bakrin Siddiq lool, bëgg Omar lool, bëgg Uthman lool, bëgg Ali lool, bëgg mboolem saxaaba yi. Xool leen wax ji rek mbokk yi, wax ji Cheikh Ibrahima Niass wax ak ni mu tartiibee saxaaba yi. Baye Niass WhatsApp, yow su fekkee Cheikh Ibrahima Niass mooy sa sëriñ nga di ko woote woo te gëm nga ko, lu tee doo tartiibe saxaaba yi nii mu leen tartiibe? Benn. Ñaareel bi, lu tax doo bëgg saxaaba yi ñëpp comme moom ni mu ko seedee? Lu tax ngay uteeg njàngaleem te yow nga ne si moom ngay askano? Moom nee na julliti Afrique yi dañoo bëgg mboolem saxaaba yi, yow nga ne faaw nga ne kii rek saxaabi bi yéeféer la, faaw nga ne kële da doon jaay xërëm, faaw nga ne kële ku bon la woon, faaw nga ne kële nangam, kële nangam, kële nangam. Lu tax ngay uteeg Cheikh Ibrahima Niass su dee ne yow gëm nga ne ci moom ngay askano? Cheikh Ibrahima Niass mu ne: amma man yadda'i al islaama wa yubghidu aba Bakrin aw umara aw uthmana aw aliyan aw aishata zawja annabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne haada ma arafnaahu illa fi ardikum. Mu ne ko jullit boo xam ne day wax ne moom ab jullit la ba noppi di bañ Abubakar, di bañ Omar, di bañ Uthman, di bañ Ali wala ndey Aïcha, nee na lii de si seen réew fii lañ ko xamee. Maanaam Cheikh Ibrahima mu ngi junji foofu chia yi nga xam ne dañuy dem di aji, chia yi nga xam dañuy dem di aji, nit ñi di taseeg ñoom foofa, beccengal gi nga xam ne ak ñàkkal fayda Abubakar ak Omar ak ndey Aïcha ak yooya nga xam ne mënuñoo téye seeni xol sax ngir bañ gu ñu bañ saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tax na bu ñu demee ba foofa dañ koy feeñal. Li koy firndeel, Cheikh Ibrahima mu ne: haadihi bilaaduna La taarifu hada. Mu ne ko ñun suñu réew yi xamuñ loolu de, xamuñ bañ Aboubacar, xamuñ bañ Omar, xamuñ bañ Ousmane, xamuñ bañ Ali, waaye en même temps xamuñu bañ ndey Aïcha radiyallahu anha. Mu ne lihada qultu laka almuslimuuna muslimuuna wal kuffaaru kuffaar. Mu ne ko looloo tax man ma ne la jullit ña dee jullit lañ, waaye yéeféer yéeféer lañ. Mu ne wa antumul xujjaaju tushaahiduuna hakada, tushaahiduuna man yusallimu ala rasulillah wala yusallimu ala Abi Bakrin Siddiq wa ala Omar. Maanaam li may wax nii dafay gën a firndeel ne Cheikh Ibrahima Niass mu ngi junji waa Iran ya nga xam ne dañuy dem di xaj. Mu ne ko yéen fii da ngeen gis ci ajkat yi ñoo xam ne bu ñu ñëwee taxaw ci xabru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nuyu ko, ziyaara ko, dañuy romb Aboubacar, duñu ko nuyu, duñu ko ziyaara, dañuy romb Umar ibn al-Khattab, duñu ko nuyu, duñu ko ziyaara. Maa ngi leen di wax nag ne Cheikh Ibrahima Niass lii mu wax nii, Baye Niass mii di woote ne ab taalibeem la, wuuteeg lii si la dëkk guddi ak bëccëg. Moo tax ma àggale leen li Cheikh Ibrahima Niass wax. Mu ne ma faidatu hada diin in lam yakun fii Umar wala Abu Bakr as-Siddiq. Mu ne luy njëriñi diine joo xam ne dañ saa bëgg a génne Aboubacar, bëgg saa génne Omar. Te mbokk yi, gis ngeen vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllalante, maanaam ruusu ñu di ko jàllalante, ngóor su bon soo xam ne ñu ngi koy Yaasir al Xabiis, Yaasir al Habib, waaye Yaasir al Xabiis la. Waa ji dafa ñëw di dugg ci lislaam, ba mu ko talqiine shahaada ba noppi, da ko talqiinaale, daf ko waxloo waale ne ko waxal ne maa ngi seede ne Aboubacar, Omar, Ousmane, Aïcha, Hafsa, waxal ne ñoom ñëpp safara lañ nekk, waxal ne yaa ngi dëñtalu si ñoom. Subhanallah, kooku dafa génn ci lislaam wala dafa dugg ci lislaam? Mbokk yi, texte yooyu ngeen déggoon may jàng yépp mu ngi ci téere bii di Saadatul Anam bi aqwali Cheikh il Islam. Cheikh Ibrahima Niass wax ko. Baye Niass mu ndaw mii nag di Baye Niass WhatsApp, nekk ci WhatsApp bi di saaga Muawiya, di saaga ndey Aïcha, di saaga Samurata ibnu Jundub, di gotti saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na moom Baye Niass mii mu mag di Cheikh Ibrahima Niass mooy sëriñam. Ma ne ah, taalibe yow de jàdd nga sa yoonu sëriñ lool nag te sori ko. Yàlla na Yàlla gindi la te jubal la. Waaw, suñu tomb bu mujj bi muy bu ñeenteel bi, lii yëpp muqaddima la, muqaddima la. Yegseeguñu si point yi nga xam ne dañ see war a teg suñ baaraam, muy yi nga xam ne daf koy laal, waaye ci muqaddima lañ nekk. Maa ngi jubale suma kàddu gi ci waa tasawuf yi nekk ci réew mi tey tàccu Baye Niass WhatsApp mii, di ko jox ay microphone, di ko yóbbu ci télé yi. Xam naa ne lu ca bari am na ay sabab sax nag, ndax dasee bari ñoo xam ne dañoo nekk ci gannaawam di ko tàccu ngir ne dañoo jàngut. Ma ne ñi ëpp si ñuy tàccu Baye Niass dañoo jàngut, xamuñu méthode bi Baye Niass di jëfandikoo, xamuñu ko. Loolu moo tax ñu di ko tàccu. Baye Niass WhatsApp mii, mbokk yi, bu mu leen yéem, lii mu yore ay application la yore ak vidéo yi Adnaan Ibrahima ak ay kasetam yooyu rek la yore, di cuqati fii wax, di cuqati fële wax, di jóor. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen defee ne moom xam-xam bu bari la yore, loolu ak ñàkk a xam rek la. Te maa ngi leen di wax ne bis dana jot Baye Niass dana toog ak koo xam ne jàngkat la dëgg-dëgg, mu raflewu ci application yi nga xam ne ni moom lay yore. Su boobaa yaakaar yu bari dana yàqu, te loolu maa leen ko wax, dana am incha allah. Beneen bi mooy waa tasawuf, rawatina suñ magum réew, suñu magi réew Amul ci mag moo si jël fekk ko benn yoon muy wax ci saxaaba yi lu ñaaw. Du Sëriñ Tuuba, du Sëriñ Alxaaji Malik, du Maam Abdoulaye Niass, du Cheikh Ibrahima Niass, du kenn ci magi réew mi koo mën a dugg fekk benn wax bu ñaaw boo xam ne daf koy jumale kenn ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Bal Muawiya mi nga xam ne moom la Baay Ñas di xëy suba di saaga guddi ak bëccëg. Soo demee ci téere suñuy magi réew, te loolu danaa si ñëw ak yaatal, soo demee si téere suñu magi réew da ngay fekk ne dañ koo wormaal, respecté ko. Waaye Baay Ñas WhatsApp ne faaw rek mu uuteeg magu réew mi ba noppi nag am goney réew mi ñoo xam ne dañoo topp Baay Ñas mooma di ko tàccul muy wax loo xam ne dafa uuteeg la magi réew mi doon wax. Waaye di ne woote woo topp mag ñi. Kon nan la ñuy nangoo kii ñëw di xas saxaaba yi, di leen saaga, di wax si ñoom lu ñaaw, ñu di ko sopp, di saaga imaam Ahmed ibn Hanbal? Te boo demee ci téere suñu magi réew fekk fa hormal Ahmed ibn Hanbal ak respecté ko, te loolu dinaa si ñëw leeral ko bu baax. Lu tax kon ngeen topp ci kawam di ko tàccu? Gis nga, ku jàngut ku ne na jéem a jóg dem jàngi. Kuy tàccu nit ci lu bon lu ne, yaag moom yéen a bokk bàkkaar bi, loolu na leen leer. Kon waa tasawuf mosuñu leen a xamee saaga saxaaba yi ridwaanullaahi, loolu siyaa yi lañ ko xamee woon. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a koy tàccul tey jii de, daf leen di nax ci naan Banu Umayya nangam, Muawiya nangam, Samurata Ibnu Jundub nangam. Wa wallahi, bu dundu yàggee, Yàlla na dundu yàgg ba ñu fekkee ko ñun ñëpp. Kii ngeen di tàccul muy wax ci Muawiya lu bon, di wàññi ndey Aïcha, di saaga Samurata Ibnu Jundub, kii ngeen di tàccul nii, bis dana jot muy saaga Aboubacar ngeen di ko dégg ak seen nopp, muy saaga Omar ngeen di ko dégg ak seeni nopp. Kon nag bàyyi leen seen xel. Doomu aadama dafay doon koo xam ne ku dëggu ci waxam lay doon, ku dëggu ci jëfam lay doon. Munoo bëgg nit nag comme niñ koy woote woo, bëgg magi réew mi, magi réew mi doon wormaal saxaaba yi, am benn booy bu ñëw di saaga saxaaba yi, ña wax ne ñoom ñoo yore ndonol mag ñooña di ko sàmm, ñooña ñooy jàpp ci loxoom di ko yóbbu ci ay télé, di ko yóbbu ci ay rajo, di ko jox microphone, di topp ci gannaawam di ko tàccul. Ñàkk a jàng dara gënu koo métti. Loolu yëpp ñàkk a jàng rek la, ñàkk a jàng la. Kon li ngeen di woote woo, fexe leen mu doon loo xam ne nii lu ngeen gëm la. Saaga saxaaba yi waree su see ànd ak kenn. Képp ku jam saxaaba yi, jam nga diina lislaam. Munoo nekk ci diina lislaam ba noppi di bañ saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon yooyu moom dafa wutee. Su ko defee, lii mooy muqaddima bi nga xam ne moom lañ bëggoon a duggee ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko tuddee xiwaarun maa Baye Niass. Si jamono yi ñëw, incha Allah, danañ dugg ak moom ci Muawiya abi Sufyaan, dugg ak moom ci la muy wax ci imaam Ahmad, dugg ak moom ci la muy wax ci Ibnu Taymiya, dugg ak moom ci la muy sikkal Buxaari ak la muy sikkal Muslim ak la muy wax ci ndey Aïcha. Yooyu yëpp danañ si dugg incha Allahu tabaraka wa taala, benn par benn. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.